Remercier ci question bi nga ma posé, mu di lu ma xalaat ci kàddu yi nga xamee ni moom la Mame Mbaye Niang wax ci jëmale ko ci monsieur le ministre Abdoulaye Diouf Sarr. Di wax ni rek ni man ñun sax dañu yaakaaroon ni Mame Mbaye Niang dafa nekk en hibernation politique, parce que gëj nañ ko dégg, gëj nañ ko gis sax. Di koy rappeler ni Mame Mbaye aussi nit ñi xam nañ ko, Mame Mbaye tojul fenn, amul base politique, musul gagné dara. Alors que Abdoulaye Diouf Sarr, ku ko xam xam ni nitu base la, dafa mës a gagné, yore base am, nekk maire, am localité boo xam ne moo ko dirigé. Li ñu woote woon fii ci Ndakaaru leen rek la ko taxaw ñu jóg remobiliser nitu militant président Macky Sall yi fii ci Ndakaaru, wax leen ku nekk na nga dem sa base animé, liggéey ba élection yi bu ñëwee ñu gagné. Parce que li am solo dëgg-dëgg mooy liggéey ba gagné commune yi. Commune yooyu nag, buñ ko gagné ba pare, jël ko teg ko ci loxo son excellence le président Macky Sall. Moom mooy xool bu ko doy. Jël ko teg ko ci loxoom, jox ko la ville. Loolu mooy wax ji. Li nga xamee nag moom la wax ni événement yi amoon dafa amoon nun ci taxawee. Mame Mbaye dafa xamul yaa Yoff, xamul Abdoulaye Diouf Sarr, parce que am na taxawaay boo xamee ne Abdoulaye Diouf Sarr bu ko taxawul woon biir Yoff ak ñun ñii nga xamee ne ñoom la àndal, dinañu lakk Yoff, lakk meereen. Ñu am ci taxawaay boo xamee ni Sénégal bi yëpp sedd nañu. Beneen bi sax ma bëgg ci dolli mooy Mame Mbaye jox nañ ko fi poste ministère, Abdoulaye Diouf Sarr nekk ministre. Abdoulaye Diouf Sarr am ci xarañ bu mag mag a mag, xarañ bu taxaw boo xamee ni adduna bi yëpp ndaw nan ko ba ñu félicité ko partout. Mais Mame Mbaye lan moo ko topp? Waxu Prodac. Te ba léegi wax jooju moo ko topp. Ñun li ñu koy ñaan mooy bu bëggee am buzz, na dellu siwaat si waxu Prodac, jox Sénégalais yi ay leeral yu mat sëkk ba xel yi dal. Loolu dana ko permettre mu mën a rebondir politiquement. Donc yi muy wax, ñun tëruñu si benn considération. Comme hibernation la nekkoon, na ko ne nekk si hibernation bi. Merci.